Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey mercredi 3 novembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Vice FM ba ci Gambie, di ci ànd ak Mbirkilaan FM ci Saloum, di jéemoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu seen auditeurs yëpp, di nuyu tamit Abdou Dramé doomu ndeyam, ma ci ànd ak Boucar Ndour Kormama. Maa ngi leen nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk Lamine mercredi 3 novembre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Ñu ñëw ci journal sunu lamb, comme journal Record yaakaar naa ne tey amul wala ñun amuñu ko. Ñu ñëw ci journal sunu lamb, mu mel ab laaj la xëy samp ci ki nga xamante ne moom moo di Siteu, ginnaaw ba mu amee défaite ci kanamu Guy gi, toog 3 ans yu nga xamante ne bëriwu ci, muy laaj ndax Siteu nekkul ci danger contre Papa Sow pour le 5 décembre incha Allah.
Ndax Siteu nekkul ci danger contre Papa Sow le 5 décembre incha Allahu rabbi? Ab laaj la bu journal bi samp. Ñoo ngi ko wane nag, lii mu nga nekk entraînement ba yore ab bal di football moom Siteu. Lamine nekk champion daanaan, waaye dafa mel ni nag Lamine dafa échec ñaari examen yoo xamante ni te mën nañ ne ay examen de passage la woon yoo xamante ni rëy waaw wala ñett réussir ko. Bii nag yaakaar naa ne moo nekk nag daj dëpp gi contre Papa Sow, parce que Papa Sow moo ko jiitu si lamb, ëpp ko expérience si lamb, donte nag Siteu tey yaakaar naa ne njambaarteem ak tamit mobilisation bi muy mobiliser bokk na tey si li ko propulsé ba mu yegg si fii nii. Waaye nag yaakaar naa ne nag de maanaam dafa jot nag pour mu def ay preuve pour mën a bokk ci làmb.
Pour mën a bokk ci làmb, ndax génération 2009 bi ñooñu yaakaar naa la duggandool ci làmb, ndax décembre 2009 la Siteu dugg ci làmb. Ba léegi rek xalima ki bàkkan moo tax mu ñëw ci palmarès. Boo xool, Siteu def na 15 combats, am na ci 11 victoire, am na ci 4 défaites. Mame Balla numéro 2 moom moo ko daan, no recul, Boy Sey moo ko daan, Sa Thiès moo ko daan ak Guy gi. Mu mel ni 3 combats yooyu dafa mel ni mooy 3 combats yi nga xamante ne examen la woon ci moom ba pare mu échoué.
Examen la woon si moom mu échoué ko, muy digganteem ak Boy Sey, digganteem ak Sa Thiès, diggante ba si digganteem ak Guy gi. Digganteem ak Sa Thiès sax, su ma juumul, moom la ñu wax ne dañ ko xaañoon ak yeneen ak yeneen. Waaw, digga moom Guy gi la wax ne dañ ko xaañoon ak yeneen ak yeneen, Lamine. Waaye yaakaar naa ni ma ko waxee rek, maanaam ay preuve nag moo des tey pour mu gën a mën a bokk ci làmb, parce que yaakaar naa ne tey bu gënoon si Sa Thiès wala ci Guy gi bi, kon fii kon ñu ngi wax combat mag ñoom Yékini Junior wala keneen ak wala ci kaw daal. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne combat bi moom combat de rachat la li ñu ko mën a waxee. Moo tax journal bi di samp laaj ba xam ndax nekkul danger si Papa Sow, parce que Papa Sow tamit ku ko xam na xam ne quoi qu'on puisse dire champion la, ndaanaan la, te même buy daanu tamit maanaam day andi jom fu la fayda.
Njàmbaar a koy daan chaque jour. Moo tax ni mu indi ay défaite am noonu la ñëwee tamit ci ay victoire am, ñu daane ci ay quelques personnes rek, ndax ku ne xam na ne daan na Malo Seras, Pape Mourlo technicien la, Zarko tamit kenn waxaale wu ko, Zos mi nga xamante ne jaaxaloon na moroomu Siteu yëpp ba ñu tuddee woon ko le savant, moom tamit Siteu bokk na ci ñi nga xamante ne daan na. Waaye ak lu mën a xew, 11 victoire moom am na ko moom Siteu.
11 victoire am na ko moom Siteu, mu nekk nag palmarès boo xamante ni tey palmarès boo xamante ni rek bu satisfaisante la ni ñu ko mën a waxee. Waaye daal li des nag mooy li ñu naan yokku cere dolli ñeex, parce que nag dafa dëkk foo xamante ni tey di jàmm gën, maanaam mën nañ leen moom lañ gëm, wóolu ko, bëgg ko. Kon nag ay résultat daal moo des, moo résultat moo ko dese, Lamine.
Waaw, ndax moom dong la mooy mbër bi nga xamante ne gars yi dañ koy woowee borom dëkk bi. Boo demee loolu lañ lay wax, nee na mbër bu nekk nga fi dégg ñu naan le lion de Guédiawaye wala ñu ne le roc des Parcelles, waaye nag ñoom dañ naan Siteu rek ngay dégg ñu ne la mooy borom dëkk bi. Ñu des ba léegi ci journal sunu làmb ak journée bi nga xamante ne journée bu am solo la ñu koy xaar, mu war a nekk journée amateur, Baba Diop war koo tëgg, mu nar nekk dimanche bi incha Allahu rabbi ci arène nationale, war a dox ci diggante Double Moteur ak Quench. Journal ba léegi ci xalima ak Ibakan ñëw na ci di wax ne nag ki nga xamante ne moom moo di Double Moteur contre Quench, li muy visé nag mooy 10e victoire gannaaw bu amee neuf victoire.
Li muy visé mooy 10e victoire, Lamine, nag ginnaaw bi mu amee neuf victoire. Waaye 10e victoire bi nag, Lamine, ci ki mu ko war a wutee nag dafa nekk mbër boo xamante ne Lamine yaakaar naa ne làmb ko bàyyi xel, boo ko ci làmb nekk ndaanaan boo xamante ni tey Lamine wane na boppam ci làmb. Waaye nag yaakaar naa ne Double Moteur tamit nekk na xale boo xamante ni dafa prouvé tey ba war a bëre Quench. Mu nekk nag combat bu neex boo xamante ni tey ni nga ko waxee combat amateur la, parce que ñaari champion lañ daje yoo xamante ni Lamine boo seetloo si taay ñoo xaw a tolloo taay, seen poids ñoo tolloo poids, di mobiliser tamit teg si. Yaakaar naa ne lii moom journée bu neex lay doon, Lamine.
Journée bu neex lay doon, ñu ñaan Yàlla ñu fekk ko tatal ko. Moom tamit am na 10 combats, am ci 9 victoire, benn défaite la am moom Double Moteur. Waaye en même temps jour boobu noonu tamit dana am làmb fële ca stade Iba Mar Diop, ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mor Niang, yaakaar naa ne moom moo ko tëgg. Combat ba nar a dox ci ki nga xamante ne moom mooy kan la sax?
Doudou Sané.
Doudou Sané.
Ak Rhinocéros.
Waaw, moom la ñuy wax Xadaafi. Xadaafi la tudd léegi.
La ñuy wax Xadafi.
Léegi nag combat boobu ki nga xamante ne moom moo ko Jàngat moom mooy suñu père Ousmane Diouf, nee na combat technique la.
Père Ousmane Diouf bu RDV nee na combat technique la, Lamine. Rhinocéros bi champion la, ndaanaan, moom tamit war a bëri Doudou Sané. Lamine, bii mooy deuxième combat. Waaye daaw bi mu bëree woon spécial la bëri woon, waaye dafa mobiliser. Parce que bi ñu wax démb, maa ngi koy wax ci émission bi, nee naa leen mbër yi moom ku bëgg ñu lay tëgg foo ngay mobiliser di ani mbooloo, promoteur yi di sawar si yow. Premier combat spécial, deuxième combat grand combat. Loolu yaakaar naa ne Lamine liggéey la ak staff bu dëgër, staff bu wóor. Moom Doudou Sané tamit nekk champion ndaanaan. Waaye Rhinocéros tamit nekk na champion parce que bari na gis nañ ko mu demoon Gambie di fa compétir si lutte simple yi. Kon yaakaar naa ne ñaari champion la, moo tax tey père Ousmane Diouf jàpp na ne daal combat tactique lay doon.
Kii tamit dafa bëre woon combat tactique, xaw ma technique ban la ci bëre, waaye ba mu paree wax na ko xaat, muy Fils de Balla, ndax dagg nañ ko 323 000 francs.
Dëgg nañ ko 323 000 francs, Lamine. Mu nekk nag loo xamante ni mënoon na ñàkk, waaye ni ñu koy waxee rek, mbëri moom Lamine, des fois li ñuy naan tout abus est néfaste, loolu la dañuy abuser des fois, parce que butéel yu bëri yeeg saafara yu bëri yi rek, donte galaaj moom Lamine lu am lu am la, mais nag war nañ di mën a def de telle sorte que daal lii di bañ a am, parce que dagg yi du seen arrangement. Te keroog gis nga temps bi ñu jël si préparation, nit ñi di leen amateur sax dañuy dem ba maanaam mere leen, jéppi leen, te mu nekk lu mën a ñàkk. En tout cas daal ñàkk na lu tolloog 323 000 francs.
Da ñàkk na lu toll ak 323 000, parce que booy xool tamit ñoom ñaar ñëpp keroog dañu yàgg ci géew bi torop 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 torop, nekk fa di dàqante. Xëy na bokk na ci li leen yóbbee loolu noonu. Ba léegi rek ci journal bi lañuy des, zoo technique tamit journal bi war nañu ko li ñuy wax ne pare la mu nga xamante ni yëngaloon na stade keroog ndax tuus mu rëy ba nga xamante ni.
Waaw, tuus bu rëy ba mu fa tuus moom zoo technique, ginnaaw bi ñu ko tuddee woon rek combat Ada Fass Tapha Mbeur, mu nekkoon parrain bi nag. Ñu ko nuyu de passage rek, di nuyu soxnaam ministère ah wala ak soxnaam yëpp sax laay wax rek. Di ko ñaari soxnaam, xaw ma ñetti soxnaam, ñoo ngi leen di nuyu Lamine, di leen ziar.
Ba léegi rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy équipe nationale bi ci wàllum bëre, ñu journal bi ñëwaat na ci ñoom, les cinq majeurs. Mu mel ni def na ab gëstu bu yaatoo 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 ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu tànn. Booy xool 66 kilos bi, mu ngi nekk ki nga xamante ni moom mooy Moussa Faye.
Moussa Faye, ñi ñu naan ko Jine, moom nag Lamine yaakaar ne moom yàgg na dem, yàgg na représenté Sénégal, ba tax ñu koy woowee Jine, nekk champion ndaanaan borom campement. Kii moom ku maanaam ñi miin nañ kanamam, waaye miin na, yàgg na dem tamit compétir, moo tax tey ñu jël ko rek defaat ko catégorie 65 kilos.
Moo tax journal bi ci xalam Abdoulaye Dieye nee na petit par la taille, grand par le talent.
Waaw, grand par l'esprit, grand par lépp si technique beeg lépp lépp lépp, parce que kii Lamine lu ne def na ko ci làmb. Ñu naan ko Jine, vraiment mu nekk champion ndaanaan boo xamante ni tey macha Allah mu war a nekk catégorie 66 kilos bi.
76 kilos bi war a nekk Ngor Ñaax.
Waaw, na war a nekk Ngor Ñaax nag Lamine. Kooku tamit nekk champion boo xamante ni tey moom tam mu ngi wane boppam, demagul CEDEAO, waaye chef de l'État bi wane na si boppam bu baax a baax, catégorie individuelle ak yu demee noonu. Gis nañ tamit lutte simple poids léger yu bëri daaw, vraiment wane na boppam bu baax a baax a baax.
Mais lan moo tax mu tuddee ko fii champion CEDEAO et triple champion du Sénégal?
Waaw, kon supposons bon CEDEAO bi nag foogu ma ne Ngor Ñaax mas na dem su ma juumul, waaye li leer ba leer rek mooy ne nekk na champion du Sénégal moom. Nekk na ko moom Ngor Ñaax, waaye su ma juumul tolak bi passé bi gars yi demee Burkina, su ma juumul def si bokkoon, amaan na loolu tax ñu def ko si.
Gandia Fama tamit bokk na ci ak 86 kilos bi.
Waaw, Gandia Fama moo nekk 86 kilos. Kii nag Lamine phénomène la boo xamante ni chef de l'État dafa wane boppam. Chef de l'État mobilisation bi mu fa andi moom kese la. Am fan club boo xamante ni gars yi dañu ñëw loué ay car, def banderole di ko supporter. Fu mu yëngalee rek ay supporter am yu waa bitinti nga xam ne kii dafa mobiliser. Loolu rek yaakaar naa ne avantage la si mbër bi bëre, rawatina nag tey CEDEAO bi ñu jëm nga xamante ni am nañ yaakaar ne tey waa Île du Saloum yëpp, ni ma ko mën a waxee, waaye waa Sénégal yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw mobiliser bootu seen ginnaaw. Te tamit bokkoon na ci équipe bu Diourbel, te Diourbel ñoo jël chef de l'État bi.
Moo tax mu tudd ko révélation du dernier drapeau chef de l'État à Kaolack. Ordinateur tamit dafa mel ni moom lañ jox li nga xamante ne moom moo di bërigo ba 100 kilos.
Moom lañ jox barigo ba 100 kilos ba mbëru Ibrahima Diouf bi, ordinateur, ñu naan ko Mamadou Faye, nekk champion ndaanaan. Kii moom la ma yaakaar naa ne lutte simple moom mbër yi sax dañ ko reconnaître talent, reconnaître ab yaram, waaye reconnaître ko mën a bëreem. Mu nekk na ko xamante ni Lamine wane na boppam daaw tamit c'est chef de l'état bi, ñoom ñoo final, xam nga ñoo jël troisième place su ma juumul, waaye catégorie individuelle tamit moo ko jël, bëre fa, def fa exploit. Moo tax tamit ren regroupement xam naa dafa gën a mën a dafa gën a wane boppam, parce que regroupement bi tamit pour loolu la, xool ñi gën a performant, ñi gën a nekk au top, ñu jël leen.
Wane boppam moo tax mu jàpp mu tudde ko une machine technique. Ki nga xamante ne moom moo di capitaine bi nag muy Boy Faye, dama mel ni moom lañ jox 120 kilos bi.
120 kilos bi Séri Sira, ma koy nuyu de passage rek di ko ziar, Mouhamadou Bousso, mbëru Abou Kama bi, ne moom tamit Lamine champion la, parce que mbëri bi daf ko mën, parce que yaakaar naa gars yi bu ñu def regroupement pour maanaam xool mbëri yi, parce que foofu amul jàpp ngemb, trois appuis jël la, donte nag 20 lutteurs lañ convoqué woon, waaye bu ñu bëree ba di nga xam mbëri yi nga xamante ni dañuy nekk à l'aise si bëre ak yow te duñ jàpp sa ngemb, dañuy nekk à l'aise ci bëre ba génn te duñ def trois appuis. Amaana ci critères yooyu noonu lañ basé wu ak performance bi ñu defoon drapeau chef de l'État, moo tax ñu select 5 yi nii am ci ñoom yaakaar. Te donte nag 20 yi ñu convoqué woon yëpp, waxoon naa ne 20 yi moom Ambroise bu gëmee tànn 5 am rek comme si bu baax na.
Ba fekkee mi nga xamante ne moom mooy coach adjoint bi nag, la nga xamante ne wax na ko: on a privilégié l'expérience, le talent et la forme du moment.
Et la forme du moment, Moom Bafa Gueye nag moo nekkoon entraîneur équipe régionale bu Fatick, yàgg na ko nekk, ñu koy nuyu de passage. Di nuyu tamit Mendy, nekk seen directeur technique régional bu Fatick. Waaye Bafa Gueye moo nekk adjoint Amboura Sarr. Moom tam ni mu ko waxee rek Lamine, expérience lañ favoriser, waaye tamit talent, parce que Lamine foog nga jël mbër bu am talent ak tamit forme bi nga xamante ne ku si nekk rek yaa ngi ci sa état physique, yaa ngi ci forme boo xamante ne macha Allah. Ñoom rajaxe ke ñu ne ñu rajaxe ne dafa feebaroon. Ngañ seen tamit bokk na si ñu convoqué woon, waaye dafa feebaroon. Kon yaakaar naa ne waaw, mbër yi nekk au top tamit, yaakaar naa ne ñi nekk au top de leur forme, boo leen yóbbee mooy avantage bi.
Amoura Sarr mi nga xamante ne moom moo leen di tàggat nag, moom la nga xamante ña nga xamante ni woon na leen mooy public bi, maanaam sénégalais yi nañ génn soutenir leen, parce que tamit lii heure waroon naa fekk Sénégal yëpp di ko waxtaanee, parce que bu njëkk da doon am problème. Léegi la site internet di gën a bëri, léegi lañ gën a wax ci làmb, te drapeau tournoi CEDEAO coow bi mu war a am ba léegi amu ko.
Coow bi mu war a am amu ko, buzz bi amu ko Lamine. Nii waroon na fekk ñu koy waxtaanee fépp ni ñuy waxtaanee Coupe d'Afrique yeeg wala CAN yi, Coupe du monde yi demee noonu Lamine. Loolu nag yaakaar naa ne promo bi moo xaw a des rek, donte nag ministère des sports muy Bira Sène, président CNG ak ñeneen ñeneen gars yëpp, ñoom Père Manga, ñoom Maysa Ndiaye, gars yëpp maanaam waroon gën a mën a liggéey ci côté propagande bi mu gën a siw, gars yi gën si nekk, waaw, presse bi surtout, gars yi gën si jàpp, parce que ni ma ko waxee démb rek moom la ko Père Ambroise waxee, gars yi public bi lañ soxla, public bi ñëw gunge leen, encouragé leen, motiver leen, parce que affaire bi nag dafa changé. Sénégal fi nekkoon rek di la bali gars yi, waaye léegi gars yi dañuy seetaan télé yi, dañuy jàng lamb, di xool gars yi, di xool ku si nekk li nga mën a, te loolu yaakaar naa ne waaw, lu mat a bàyyi xel la daal. Waaye lu leer bale rek mooy que ne na leen Sénégal yëpp génn, donte gratuite la, amul paas, kon na ñëpp dem màbb, dooleel leen, soutenir leen, encouragé leen.
Mu mel loolu lañ leen andiloo. Ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, di leen jox rendez-vous le 7 novembre ci arène nationale ak Thiam Production. Di nuyu nag waa Top 5 fitness, Top 5 musculation. Ndoore maa ngi koy nuyu bu baax, borom Espagne, moom tamit mu ubbi restaurant bu am solo foofu ci Espagne, Dakar Murcia, ca Murcia la ko ubbi. Yaakaar naa ne daf ko defal sénégalais ñoom Tuuti Yasaar war nañ fay dem. Ñoom Omzo Bugara ak Serigne Diour, bu ñu demee seet Tuuti Yasaar Espagne, mën nañu dem di aña.
Waaw, bu ñu demee seeti ko war nañ dem añ foofu noonu, waaw, noonu Murcia, di leen Murcia, di leen bëgg, di leen ziar, di nuyu rek Noore rek, restaurant boobu moom ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na fa yàlla def xéewal mu, waaw, mu saawaan baan. Kon fépp fu Sénégalais nekk biir Espagne rek di programme chaque week-end wala chaque 15 jours dem fa, da siy baax Lamine.
Incha Allah.
Incha Allah.
Rendez-vous suba.
Rendez-vous suba incha Allah.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul yàlla, wóoluñu ku dul yàlla.
Man damay ñaan si yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul.